100 fan di 100 jours yi fi président Diomaye def démb, ñi nga xam ne ñooy doon nañ def conférence de presse Diomaye président doon nañ ko def. Am na kàddu yu fa soxna Mimi Touré yëkkati, ñu déglu ko dellu si waat.
Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, vous et votre gouvernement, nous vous encourageons à l'occasion de ces 100 jours. Nous sommes derrière vous, nous sommes à vos côtés pour que vous osiez davantage accomplir ce changement que tous les Sénégalais attendent. Vous entendrez beaucoup d'oiseaux de mauvais augure, c'est leur lot du moment, parce qu'ils ont été défaits, ils ont été défaits. Un candidat du pouvoir défait dès le premier tour, on ne l'a jamais vu depuis très longtemps au Sénégal. C'est un véritable tour de force que vous avez réalisé, Monsieur le Président, en étant élu dès le premier tour à 54%. Cela veut dire que vous avez les Sénégalais derrière vous, les Sénégalais qui vous ont élu il y a juste 3 mois. Quoi que vous entendrez dire dans les radios, wolof nee na am na foo xam ne boo fa jaaree ak njulli foog nga bàyyi ko mu kasak. Loolu nag mooy li ñuy dégg. Que nous soyons aussi des facilitateurs, ndax ni ma ko waxee, changement bu amee, il faut que mu xaw a am ay ñagas-ñagas, waaye ñun ñoo war a sol suñu dàll dem seet naka la ñuy aplanir les situations. Noonu la ñu mën a jàppale aussi notre gouvernement que nous avons élu. Et enfin, saay-saay waxul dëgg waaye yàq na xel. Kenn du bàyyi ay politiciens yoo xam ne dañ leen dóor a dóor a dóor ba ñu war a war miku ñuy wax di wax rek. Man de, en tant que politique, xaw ma loolu. Fu nu waxee loo xam ne lii méngoowul ak chiffre, méngoowul ak réalité, danoo war a dem ci télé bi ak ci plateau yi weddi ko ba mu set. Kooku suñu rôle la en tant que coalition, pour que aussi vraiment la contre-propagande ne prospère pas. Parce que nag dañu nekk ci réew moo xam ne soxla yi bëri nañ, voilà, askan wi bëgg na changement mu gaaw. Kon bu fekkee ne nit ki day ñëw di surfer sur des souffrances que eux-mêmes aussi ont contribué à créer, ñu toog rek, kon du baax.
Mi ngi noonu, Mimi Touré lay wuyoo. Gaa ñi gis naa sax ñu koy moqué ci internet bi, di teg ay photo yam nekkee woon ca benn ak ay photo yi léegéem. Su ma ko tuddee nag, sama xel dem ci bàcc Masamba ma ca GCB. Baye Assane, Mimi daal félicité na président Diomaye ak premier ministre am, wax ni 100 jours yi am nañ ci satisfaction. Beneen beet wax ndaw ñi daal ñu toog bañ a jël géej gi.
Waaw, moom si li mu doon wax nii.
Déglu woo ko?
Non, ma ko diglu, mais da doon làkk français te xam ma dem wax.
Mais xanaa déglu woo jotaay bi, am na wolof. Dañ ñoo jox version bi, mais am na wolof. Xanaa déglu woo kon?
Non, déglooguma ko de. Moom si li mu doon wax laa lu waraloon génn bi.
600 jours yi doon nañ ci wax.
100 jours yi moom génn na ba noppi de, ba wax ba pare.
Waa léegi kon loo bëgg a laaj? Loo bëgg a laaj?
Daa génnaat.
Coalition président Diomaye ñoo génn démb, mais wax na ci 100 jours. Aïda Mbodj nekkoon na fa, Bamba Dieng, bari nañu.
Ah waaw, moom kay buñ ko Non, buñ ko joxee kàddu ga daa doon wax man génn naa ba noppi, wax naa ba.
Xanaa yow da nga doon déglu? Déedéet, mais bu ñu la wooyee ci jotaay kay da ngay wax rek.
Mais am na solo en tout cas. Fi mu nekk nii moom, bi mu génnaatee ak saa bu génnee, li ñu xaar ci moom rek, ñoom ñu wax ñu fi nga xamante ni fa lañ jëmale réew mi. Mais tontonte boobu muy wax moom amuluñu njariñ. Ndax Sénégal fi nekk nii, Sénégal gu bees la ñu jëm. Liñ doon def Ah, amulut kenn njariñ.
Amalu la njariñ yow? Amal la njariñ parti
Non, tontonte amul parti bi njariñ. Looloo fi amoon. Am ñoo xam ne dañ leen di fay ñu nekk ci internet bi di xuloo ak di xastante ak di nangam nangam. Loolu Non, parti bi waxaguñ ko fi lu jar défendre.
Mais Assane, il faut parti am ñu koy défendre.
Moom kay li koy défendre mooy ay résultats am.
Gars yi génn ko defu leen fi dara ci 100 jours yi.
Waaw, gaa yi koy wax sax, gaa yi koy wax sax, buñ ko waxee dañ xam ne carrément lii maa ngi koy wax waaye amul. Ñii ñi ngi def.
Ah, ñu koy wax.
Waaw.
Ñoom ñëpp.
Kooku comme ça tey ji ku taxaw di diŋat li ngay diŋat, boo sànnee sa bët da nga gis lu ko weddi. Kooku jurut te défendre. Ñoom nañu liggéey rek. Bu ñu liggéey nag ba gis lu jar génn, ñu génn. Mais wax dëgg Yàlla, mënuñu semaine bu nekk conférence de presse, semaine bu nekk conférence de presse. Xanaa conférence de presse ñoom duñu fay saal yi? Saal yooyu ñuy fay, xaalis ban lañ koy fayee?
Yow lu la ci déranger? Lu la ci déranger?
Conférence de presse yi dafa bari.
Waaw, lu la ci déranger?
Damaa bëggoon ñu concentré wu si réew mi liggéey. Loolu laa bëgg, te ñu wàññi conférence de presse.
Yow yaa ngi saa yoo Yow saa yoo xëyee conférence de presse.
Barki démb lañ génn, mi génn. Waaw, man bu ñu ma faloon fee, ma nga xam ne dañ maa fal ni ma lii lañ la dénk. Saa bu ma xëyee dama say dem, man lii nga ma dénk, saa bu ma xëyee dama siy ñëw, ba ma dénkaatoon leneen, su ma xëyee solo laa dem.
Léeg-léeg ñu dénk la fii, xëy fekk fa Ousmane wala Kañ.
Man daal liñ ma dénk maa ngi sama, waaw.
Assane, yow ñi ngaa wax ci wàllum dénk.
Nga dénk moom saa
Yow léeg-léeg ñu dénk la fii dara, fekk fa Kañ wala Ousmane.
Dañuy jékki-jékki gis keneen di ko doxal.
Assane, yow Assane, ñi mi ngaa toog fii di wax kenn ci li ñu la dénk.
Mbirum dénk moom booy ma maandu ci.
Te Assane, des fois man suy dal ñenn ñi dama naan.
Boppam rek lay xool.
Boobu dalul kenn de, boppam lay dal. Parce que dina wax ba ci yàgg daal ne lii lépp man Moom ci yow boppam la rek fi mu toll nii jarut courage la.
Yow boppam. Léegi mu naan ndox bi de, waaye ndox ma jeex.
Ana li
Ma dara.
La ji te mi ngi mel ni ko am fayda ci li muy wax.
Ana liñ la dégg.
Ana liñ la dégg.
Yow kay kenn du la dégg dara.
Boo nga xam ne ma dénk da nga may invité, boo ma invité nga laaj ma.
Des fois dama laa jékki-jékki romb kaay kaay ñu la def mu ne Assane ma fi bàyyi. Ana Assane? Ah, gisuma ko de.
Waaye fi ne doo jox hélas.
Luñ ko dénk mu dénkaane ko de.
Waaw.
Ba noppi naan lu ma dénk maa nga ci.
Jox ko, jox ko mu wax ci li mu ci xalaat.
Dëgg caa pare.
Pare naa si kay man.
Pare nga ci.
Pare naa si kay.
Dana ci pare kay.
Du mooy bu ñoom ñànk ko bi.
Daa wax ba tënk boppam.
Daaw tëgg boppam kay.
Mooy bu ñoom ñànk bi dem ci la woon.
Ñaan ko ban?
Ñànk ko ñuy théâtre.
Ah, moo ko woote woon.
Dama ne mooy boobu laa.
Non, comprendre ma li wax de.
Joxe hélas.
Assane, conférence jàmbur loo fay tuddee ay ñànk ko?
Ah, dama yaakaar ne
Ñànko ma nga fa woon.
Ah, ok.
Waaw, da ñëw na def dafa prestation bu am solo.
D'accord. Alaaji, noo jàngatee Mimi? Mimi de dafa mel ni am na Sénégalais yu bare bare yoo xam daal xaw na leen a bett ci doxalin. Parce que gis nañ ko ci dox, am nañu foogoon sax Mimi dafay tricher, mais daal bu jëlee kàddu da ngay yëg ni kii wax mi ngi défendre fi mu nekk te défendre li mu nekk. Donte ni sax falaguñ ko, mais xoolul yooyu yëpp, saa yu génnee li mu war a def mi ngi koy def.
Waaw. Xam nga boo seetee mu laa doon kii quoi sànq bi Assane di wax ba bi ngay wax ne bu booy APR yi ñu ngi koy taf, gaa yaa ngi koy taf di wane bi mu nekkee APR ak et cetera. Xam nga kii nu mu tuddati, xam nga defe naa ni am na benn comme xare boo xamante ni bi Xaalid ibn Walid daf faa def jaloore ju rëy, maanaam ci sonal jullit yi, sonal leen sonal bu kii. Defe naa après yonent bi xaw ma dafa def na ñaan sax xaw ma ba après ba xaal yi daal dee ñëw tuub si.
Ok.
Nekk kii.
Jullit.
Bi mu nekkee jullit it gis nga après nam na mu taxawee, na mu mel. Maanaam ci xereñ, maanaam pour noot yéefar yi.
Waaw.
Comprendre du ma tëkkale ñii dama ay yéefar.
Waaw, da ngay joxe exemple rek.
Damay joxe exemple.
Exemple ci nit ku meloon ne démb.
Ci nit koo xam ni pareen saay nit dina mel nenn. Sonal lool la nga def ko en face. Mimi lool la quoi. Mimi bi mu nekkee ci kii bi tamit ci c'est que ni dafa mën a communiquer, dafa mën a wax. Bi Macky Sall sàgganee ba Mimi ba ko, xam na ni li ko gën a solal Mimi tamit ci la encore. Mimi sonal na ko, sonal na ko trop. Parce que Mimi nit la koo xam ni communication bu extraordinaire la yor.
Waaw.
Yàlla may na ko tamit fasaa buy wax da nga koy déglu, te it dafa xam fi muy dóor. Maanaam bu jamee waa APR du bokk ak keneen ku jam waa APR. Parce que dafa xam fi muy dafa xam point yi.
Parce que dafa xam.
Loolu nag rafetut.
Waaw, noonu ah kay.
Foo bokkoon, foo
Parce que bu fekkee ne ci mbaax noonu boo nekk mu ngi mel ni moo tax ma jël exemple boobu pour yow sax sa genre di ngatkat yi nga xam ne bu leen dugalee ko boo nekkee ci mbir moo xamante ne bi dafa lay wóor ne li ngay nekk mooy dëgg.
Nekk ci mbir
Waaw.
Ñële di wax da nga leen di wax noppi leen, amu leen lu ngeen wax. Comprendre nga? Parce que ku ñu war a defal bilan 4380 jours, yow nga war ñoo defal bilan boobu. Ñëw di ñu wax naan ni 100 jours yi ni ngeen ko doxalee du war sa kii, te nga war ñoo wax yow sa bilan. Ginnaaw bi nga wàccee nga war a ñëw faram fàccee yëf yi. Mais ngay bëgg a wax ci 100 jours, loolu ay caaxal te 100 jours yi yaa ko wax léegi.
Waaw.
Kiy wax ne amut njariñ.
Bu gestoo gis Moo ko wax de, moo ko wax Moo ko wax de.
Bu gestoo gis lu ko widdi. Yaa ko wax léegi kenn saxalu la lem. Mesere li nga xam ne lu ñu la dénk lu ne masaa nga ne ca.
Yow kay jàngatal rek.
Yaa wax loolu léegi.
Yow kay jàngatal.
Mi ngi jàngat de.
Ci jàngat laa ne.
Déet, kon man lu ma ci waxee man jàngat loo mu.
Déet, ci jàngat laa ne.
Loo ko dénk mu joxe ko.
Yaa ngi dégg. Léegi nag boo bàyyee ñoo xam ne li ñuy wax amut, nga bàyyi leen ak pénc mi, bu yàggee booy ci nopp nit ñi day doon dëgg bu ngeen waxut. Moo tax faw xam nga ñay liggéey ñi ngi liggéey, yaa ngi ni wax les xam nga fii li affaire ne xam nga ñay liggéey ñi ngi liggéey, résultat yaa ngi ci terrain bi, ñi war a wax résultat yi tamit ñi ngi ci terrain bi di ko wax, parce que dafa am ñoo xam ne seen liggéey mooy wax lu suul li ci penc mi nga xamante ni boo gestoo gis ko ñu fexe ba loolu nëbbu. Mais nag dafa am lu leen contrecarré loo xam ne moo tax tey nga jaaxle naan Mimi lu tax muy génn, fekk gaa yaa ngi génn dinañ génn.
Si.
Génn ngir wane li état bi def di ko wax, parce que gouvernement loolu lépp daf ceeki ginnaaw bu amee ñuy liggéey, dafa war a am ñu taxaw tembe di wax li réew mi nguur gi liggéey.
Te kii génn da leen a xam.
Loolu nag képp koo xam ni porté woon nga ci projet bi, maanaam amoon nga ci loo ci def, sa warugar la pour ngay fésal li nga xam ni nguur gaa ngi koy def ngir upp gémmiñu ñi nga xam ne, parce que ñiy yàq moom dana bari lool.
Exactement.
Mais ngir upp seen gémmiñ, parce que dafa am ñoo xam ne dañu war a dem retraite, dañu war a bàyyi politique, parce que am nañu beneen opposition bu war a judd.
Lu tax? Politicien du retraité.
Non, opposition bi da ñi ñoom waaw mais Politicien xam nga la moo lay retraité loo?
Politicien du retraité, suñu maam Abdoulaye Wade retraité.
Zéro nangam nangam nangam.
Mais taxul ñu bàyyi.
Danañ jéem a dajaloowaat, mais buñ dajaloowaatee ba nattaat seen bopp, ñu bari fa la ñuy jaaree bàyyi politique. Waaw.
Loolu nga jàpp.
Ah ouais, parce que résultat bi gars yi di def moo leen di génne géew bi.
D'accord.
Résultat bi ñuy def moo leen di génne géew bi.
D'accord.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy li ne. Donc il faut que nit ñi gën a aar li nga xamante ni bii mooy projet bi, te xam ni ci kanam tuuti moom, xam nga parensaay son bu ni ngay téye gone di ko dëgëral pour mu mën a taxaw.
Am na solo. Waaw.
Bu demee ba mën a taxaw, boo ko bàyyee day daw. Day dox daw, comprendre nga? Fi mu toll ni projet bi nag dafa toll ci ak gone goo xamante ni gi moom la ñuy téye di ko tatagal.
D'accord.
L'autre maa ngi déglu Moodu mi ngi wax ci seen émission bi, daal di wane coowkat yi wër di wax. Mu def ci kii bu extraordinaire, mu ne dafa mel ni sabar rek goo xamante ni gi dañ koy tëgg, xale yi ñooy njëkk a fecc. Mooy fi mu toll ñi ngay dégg ñuy wax nii ñëpp, boo seetee ñi nekk opposition waxuñu, maanaam bu ñuy soog a tëgg sabar rek danga sabar gi, xam nga buy soog a tàmbali, gone yi ñooy dugg di fecc. Fi mu toll nii gone yi ñooy def ci lay ñoom Ñoom mais gone yi taxut ñu wax ñu tëgg sabar gi.
Am gone yu dàq fecc mag.
Déedéet, gone yi taxut.
Gone yi taxut ñu tëgg sabar gi, même buñ dàqee fecc mag ñi taxut ñu tëgg sabar gi. Fi mu toll nii ñoom buggaan ñiy tëb naan nanga nanga boo ñoon jot a buugum dong nanga nanga moo ñooy booy yi nga xam ne ñoo wàll si ñoo nekk ci sabar gi fi mu toll nii di préparer mag ñi pour ñu
Mag ñi seen tànkay bañ.
ñi war a fecc ñëwaguñ.
ñëw. Waaw.
Ma ne mag ñi buñ mënta fecc seen tànk di bañ gone yi fecc.
Waaw, kon kay mooy retraite gi muy wax.
Mag ñi laa wax, mag ñi kay retraité, waaye gone yooyu fecc kay ay gone yu ndaw lañ.
Jërëjëf.
Keroog bi leen ko buur dóoree ba ne buur.
Wax nga dëgg de, Modou ndaanaan la, Modou yàgg naa dem sabar de.
Modou Modou wax na.
Boppam la ko dóor di. Si ab yeelam la ko dóor di wax ba pare di raay yeel bi, boppam la ko dóor di.
Waaw, baax na, mu ngi lay dégg. Jërëjëf. Sànq bi ngay wax ci aba kii, maanaam nit ñu dénk ko dara.
Waaw.
Sama xel dafa dem ci bi ñu fi bàyyee sa waay ni ko teel wat, ni ko wattul kër gi, kër gaa ngoog, ah bu kenn jaxase kër gi.
Bu kenn jaxase.
Sa waay jiite pecc ba, jiite pecc ba yàgg muy yër bañ vidéo ko. Adam doon yëgul woon dañ ko vidéo de. Sa vidéo bi gis ko.
Nit daal li nga man la ngay def, nit kenn def loo mënut.
Léegi foofu la toll.
Waaw.
Ci nit da ngay def li nga
Ngay def li nga man, a nekk fi jaay njàmbaar ba def loo mënut.
Responsabilité Assane.
Responsabilité Assane, responsabilité.
Def loo mën rek.
Assane nag xam naa bis boo ko fekkee këram mu teg piliyaat lu xorom lay doon.
Assane xor nekk gut paayu xorom yooyu sax ci kanam. Ci kanam billaay da xam genre Assane yi. Dal da leen dégg doom yoo xam ne.
Ay ja.